Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, di nuyu mbokk internet yi yëpp yu ñuy seetaan, di nuyu chaîne bi fi ñëw tey, L'Oiseau du Net. Xam nga, di bëgg ñëpp, di nuyu sama yaay ak sama père ñëpp, di nuyu ñëpp instant bi, di nuyu waa MSG, di bëgg ñëpp, di leen wax ne sama neem mooy Lapaza, sama vrai nom mooy Lamine. Xam nga, dëkk fii nii Yoff, doon artiste bu ndaw, doon boy bu ndaw, xam nga, di fas yéene def hip hop nag. Man j'ai fait les bancs, j'ai commencé mes études ici à Dakar, xam nga, mais ba ma koy continuer maa ngi dem Kaolack continuer samay études, mais dama dem ba toog ba xam ne li ma bëgg ci jàng bi mënuma ko may. Après si laa arrêté di commencer def rap. Moo tax ma jóge foofu noonu, si laa ñëwee Dakar nag, wax sama yaay ak sama papa ne leen foog ma arrêté jàng bi, parce que li ma gis ci jàng bi daal doyaguma quoi, parce que def musique bi boo ma gënal que may continuer samay études. Maa ngi dugg ci musique à 2018 ans, mais bi may doon def musique boo xam ne fesalu ma ko 2016, mais 2018 laa sentir ne man maa ngi ci musique. Dafa nekkoon loo xam ne dama ko doon fooye ba pare, en plus dama ko bëggoon trop trop, ba xam ne su ma doon get sound sax, sound yi may get, bu ma toogee samay gars yi damay toog di ko décortiquer, naa leen sound bi lii la wax, lii ak lii ak lii, ba affaire bi yàggul dara. Xaw ma daal nu mu fa demee, mais dafa mel ni dafa judduwaal, dafa mel ni dama ko judduwaal ba pare dama ko bëgg man. En plus looloo ma gën a inspiré ba ma bëgg a dugg ci musique. Ma dugg nag, mënatuma, mu ëpp ma doole tamit. Xaw ma nag nu mu fa demee, lépp daal mbirum Yàlla la instant bi. Waaw, instant bi maa ngi def style trap mbalax, parce que gars yi dama bu njëkk ba bi may dugg dama doon basé wu si hardcore, si rap bu dëgër bi. Léegi ma dem ba toog ba rap bu dëgër bi dematul, te xam naa ne dematul, mën naa beneen style, mais instant maa ngi def rap trap mbalax instant bi, mais mën nañ def tamit trap, mais classe bi moom yeggaguñ foofu noonu. Waaw, nii tuuti tuuti nii rek, parce que ñun moom instant bi lu ñu am musique moo ñu ko gënal, lu ñu am, lu ñu mënti am, musique moo ñu ko gënal. Ñun dàll sax buñ ko si amee wala lii rek, buñ demee tee micro rek, loolu rek may nañu dara, parce que bu njëkk mënuñu ko woon am, mënuñu woon sax yéeg seen fu ñu dem ñu ñuy bundu xatal, duñu yéeg seen quoi. Mais buñ demee ba taxaw seen rek, parce que yokk nañu benn affaire quoi. Moment bi sentir naa loolu quoi. Waaw, bëri na, bëri na, bëriwul, parce que yéeg nañ fi, dem nañ fi place du souvenir, ñëw nañ fi bu yàggul dara le 29 février BMG bi, xam nga, ñu koy nuyu de passage, suñu grand bi, suñu grand la tamit fii nii si Yoff quoi, di ñu béggee. Ak dem nañ fi tamit si Plaza ay seen Sorano tamit dem nañ fa, seen yooyu yëpp tamit dafa bokk suñu carrière quoi, dañuy marqué. Waaw, instant pour le moment ñun ñoo fi nekk ak suñu benn manager, xam nga, di dem ak suñu bopp, di góorgóorlu, suñu manager bi di si jàpp, Malick, xam nga, ñun ñëpp ak sama boy, sama team MSG bi si ginnaaw. Loolu daal instant bi ñu ngi débrouiller, mais buñ gisee ku ñu produire tamit, ñu ànd ak suñu manager jàppale ñu, ñu dem, parce que instant bi xale lañ, xamaguñu dara tamit. Duñu fii ku fi ku nekk ci kanam rek dañ laa jàppale, duñ ne dañoo bañ ku ñu jàppale, mais dañ ko gisagul quoi. Xëy na gars yi gisaguñu ñun fuñ toll. Waaw, bëgg naa ko séntu fu sori quoi, parce que instant bi man fi may xool du fii yëpp. Des fois nga def benn affaire, gars yi naan non nice, ma leen ne non, man pareeguma sax pour def lii, xooluma sax fii niveau bi, maa ngi bëgg a yegg fi gars yi yegg, fi ay ñoom sama grand Youssou Ndour, waxuma sax Dip, parce que Dip instant mu ngi ci moment bi, ay ñoom Youssou Ndour, loo xam ne day def loo xam ne day tàkk te ba fay tant que deewoo doo génn ci musique. Man loolu laay rêvé. Man dama jàpp ne bés bu ma teewee musique Sénégal du kuy fay, dama koy téye rek ba keroog may bàyyi musique, mais xooluma sax ay tàkk fay, ay nekk fii wàccaat, non non. Man dama bëgg a séntu fa sori quoi, foofu laa séntu. Waaw, instant bi maa ngi ci cinq single je pense, deux clip, benn bi moo génn, single yi tamit benn clip boobu moo génn boo xam ne lañ partagé. Waaw, loolu yàgg na, Boobu tamit par exemple xaw ma woon, parce que sama papa moo waxoon, moo woowoon ak kooku. Après kooku gis li may def, mu ne ma da ngay dugal nangam nangam du genre, am na ay waxe nax daal. Man komp ma, ma ne ko man yoruma loolu. Ma ne ko bu fekkee da nga may produire, yoruma benn moyen, boo ma mënee jàppale nga jàppale ma. Xam loolu foofu lañ musoon foofu rek la ma mos a proposé benn affaire, mais ba léegi déggaatuguma ko quoi. Waaw, mus naa def benn featuring bi may benn boy la nag, fii la nekk si Yoff, mais musaguma def featuring boo xam ne artiste bu mag la quoi, mais bëgg nañ ko instant bi. Rap Galsen, waaw, am naa fi idole, Ngaaka Blindé mooy sama idole, mais man instant bi nii sama idole pour mu doon pour sama idole bi ma doon waxee balaa may dugg si hip hop, parce que instant mën naa ne wàññi na, parce que bi ma dama bëgg a def toll fi mu moom toll, moom fi mu toll dama bëgg a toll ak ni muy def moom, royuwaay la si musique, parce que ñu bëri moo leen inspiré mu ñu dugg si musique. Parce que maa ngi koy seetaan un jour Instagram direct, muy wax ne man ñu bëri suñ defee musique man maa tax. Même Dip da doon toog di wax ne Ngaaka Blindé moom da koy déglu, Dip Doundou Guiss boobu tolloogul sax niveau bi. Moo tax Ngaaka Blindé dama inspiré lu bëri tamit. Parce que instant bëgg naa toll fi mu toll nii ak def li muy def nii bu soobee suñu borom. Waaw, Ngaaka Blindé jabam moo ma njëkkoon neex, style rabam quoi, parce que moom day imposer. Moom dafa ñëw andi ay jab bu réew, jabu sa comme li gars yi bi ma doon déglu hip hop, li ma daan déglu, dafa ñëw changer style rap bi, xam nga, def beneen style pour gars yi di ko bëggee. Man si foofu la ma fan ba pare dafay imposer, indi lu bees, indi loo xam ne gars yi dañ ciy def royukaay quoi. Man looloo taxoon ma bëgg Ngaaka Blindé quoi, ak son yi muy woy daf may touché quoi si benn côté. Non, même pas, musuma ko am. Waaw, bëri na, bëriwul, parce que mooy loolu quoi, parce que xam nga rek loolu la, ndaw moo demee noonu, day bëri ay kalañaatu. Bu muy débuté tam, bi may ñëw Yoff, bëri woon naa fi ay ami yoo xam ne ay jeunes rappeurs lañ, mais instant bi ne bëri na, bëriwul, ay booy lañ xam. Parewu ma sax pour basé wu si genre boobu noonu, parce que boo gëmee li ngay gëm, da ngay teg lépp fële ba keroog nga am li nga bëgg am quoi, yegg fi nga bëgg a yegg. Nekkuma pour clash, duma clash, mais damay bind pic boo xam ne képp ku doon def affaire bi di nga si gis sa bopp, mais pas musuma toog di bind loo xam ne rappeur bii si rappeur bii la jëm, non, jamais. Damay déglu ay sound, xama di déglu, mais su may bind damay bind pic boo xam ne pour ñëpp la, pour képp ku doon def benn affaire. Su ma la wuyoo si loolu rek, su ma soo dégloo loolu rek, da ngay jàpp ne man la, da nga siy gis sa bopp quoi. Loolu la demee, mais musuma toog di bind di def clash quoi. Damay bind samay bind rek, mais buñ jàpp ne musuma clash kenn, musuma clash rappeur Yoff kenn kenn kenn. Boo dégloo samay sound da ngay jàpp ne damay clash, non, damay bind samay pic, ku jël yaa moom, xam nga noonu la demee. Waaw, li ma marqué sax xaw na bëri, mais bi ma gën a gën a gën a gën a marqué, jour bi ñu dem Ngor, ma tàggu sama yaay ay 15 heures, ñu ne ma programme 18 heures lay commencé. Xam nga ñu dem ba Ngor, yoruñu duma la yoruñu, comme par exemple yor nañ njëgu café daal. Xam nga ñu dem ba programme bi commencé 20 heures, te 15 heures xaw ma 18 heures la ñu waxoon lay commencé, mu commencé 20 heures, ñu toog di xaar, ñu toog di xaar ba 22 heures, ba léegi ñu programme bi muy daw ba 23 heures, programme bi di daw ba ni muy tasee noonu lañ ñibbi waatee, jéewuñu ak ñi ma àndal, lekkuñu. Ñu ñi doxaat, yoruñu paas bu ñuy liyee, ñu doxaat ko ñëw Yoff. Boobu noonu dama marqué na ma trop trop, parce que dem bi booy yi nga déplacé, ñu bàyyi seen kër, lekk ñu, xama yow nga dem lekkoo tamit géo, dafa ma metti quoi. Mais am nañ yu ko gën a metti tamit.
Mais man bii moom a gën a marqué, moo tax moom laa mën a expliquer instant bi. Dañ doon dem sax fii benn compétition, dañuy tourner, ndeysaan, ay ñoom Ibou booy ñooy juuti ay idilaay, ñu ne nañ njàpp, dañuy jouer ba pare duñ yor paas, ñu njàpp ñëw jege Géejawaay, njàpp ba Yoff, bu ñëwee kolo kolo lekk bi sax xaw mooy loolu. Mais bu ñëwee sama ménageur ba mu ñëwee la affaire xaw a changé quoi. Malick ba mu ñëwee la affaire xaw a changé, parce que ñu bëri mu ngi ciy jàpp quoi, si mooy transport bi, si lépp, si style bi, lépp mu ngi ciy jàpp. Xam nga bu mu ñëwee la affaire yi xaw a changé, mais instant ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, parce que xalaatu ñu woon dina mos a changé noonu. Samay son man maa ko mos a bind sama bopp, musuma jël rabu kenn te xalaatuma ko jël, te kenn musul jël bic bind ko sama texte. Ñu bëri nag, loolu tamit question bu ma neex la, ñu bëri ñu ngi ko doon laaj. Première bi may def son, sama benn grand dafa bind texte bu bëri ne ma am, man ma liir ko, mënuma ko teg ci beat bi, parce que loolu du sama style. Man maa jël sama bic bindal sama bopp. Ba léegi nii sound yu may dawal yépp, bu soobee Yàlla, ñaan naa Yàlla bindal sama bopp. Xamaguma nag fu may si changement di amee, mais pour le moment texte yi yépp maa ko bindal sama bopp, wax fa dëgg Yàlla, billaahi. À part musique, ah, man de bu laa woon, dama nekkoon si dibiterie yi tamit, xam nga, dama doon job. Pour l'instant nag musique bee ñu xaw a ëpp doole, mais ba léegi bàyyiwuñu, fàttewuñu suñu job, métier doo ko fàtte. Xam nga bu lii bi liiwul ba tey, ñun sax bu ñu amoon moyen si musique sax dañuy investir si dibiterie. Loolu mënu ñàkk, parce que suñu papa liggéey na loo xam ne ñun buñ defee dibiterie mun na jàll. Xam nga di ko nuyu Pertis, xam nga ku ko xamul dégg nga ko, Tidiane Sall, xam nga borom dibi yu neexee, ku ko xamul dégg nga ko. Ñun am nañ yéene tamit jàppale ko tamit moom pour le moment, parce que liggéeyam rek lañ ko mën a fay ak sama yaay, liggéeyam rek lañ ko mën a fay Nafi. Waaw, di leen wax ne affaire bi moom, mbir mi moom liggéey la rek. Ku la ëpp li mu liggéey moo la dàq fayee ko. Xam nga di wax jeune talent yëpp booy ba pare ñu jàpp di respecter nag seen waajur yi. En plus moment bi buñ ci dugg ngir jigéen, affaire bi duñ ci dugg ngir buzz tamit. Xam nga da nga koy def ngir bëgg amour bi moo tax nga koy def. Li ñu naan gars yi gëm-gëm rek, loo gëm rek Yàlla mën na la fay bor bi quoi. Mais affaire bi nekkul mbirum juga ko daanu di ñëw rek sarax ne damay rap, damay rap. Non, boo ko defee noonu rek da ngay gaañ sa bopp, parce que di nga dem ba foo xam ne di nga bëgg a génn, doo xam nooy def nu muy demee quoi. Da ngay avancer ba si digg bi, mu ngi mel ni nga dugg ci benn porte boo xam ne dem ba mënatoo génn, retourner bi da lay day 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 difficile quoi. Noonu la demee quoi. Si jeune talent yi di leen wax nag, ku gëm affaire bi mën nga fayee ko. Affaire bi nekkul dara, liggéey kese la, loolay secret bi. Du ku liggéeyul doo fayee ko. Waaw, team MSG loolu mu ngi mel ni papa ak doom rek. Billaahi, team MSG moom instant bi ñoom bu nee Lapaza rek damay jàpp ne ñoom ñoo tax. Ba pare ñoom ñoo ma yokk doole bi may débuté tamit, ñoom ñoo ma forcé ne ma lii nga war a def, xam nga yaa war a nekk ci kaw, parce que gëm nañ ko, gëm nañ ko. Man tamit gëm naa ne ñoom xam naa fi ñu toll si man, parce que ngay dem concert, kii bàyyi léppam ñëw sangu ba set, ñëw taxaw jël xaalisam pour paas pour jàppale la rek, loolu rek sag la si man. Ñu def benn affaire, nga jël sa tiset, sa xaalis nga jël ko ñëw ngir Lapaza, loolu rek sag la si man. Ñu toog di wax ne booy bi foog ñu jàppale ko, mais nag dina am ñu bëgg, am ñu ba am na ñoo xam ne rumbul loolu, am na ñoo xam ne mooy loolu. Mais instant bi MSG moom, bu ñu nee MSG, man dama jàpp ne ñëpp a bëgg. Ku jóge temps ñëw pour ñëw si réunion booy ngir Lapaza, loolu yëpp dama jàpp ne bëgg la rek, parce que instant bi awma leneen lu mu leen mën a fay. Man MSG moom jàmm rek. MSG moom bu ñu nee Lapaza ba heure bi, MSG moo tax. Xam nga du lenn nag, parce que jour bi ñuy tàmbalee ñu ngi wax waaw booy yow loo bëgg si lii bi ne nangam. Ah, après Idilaay ak booy ay ñoom Ibu, ñoom booy Libaas, ñoom ñëpp ñu toog ne MSG bi daal mën na doon team boo xam ne dina jàppale booy bi. Xam di booy cool tamit, boo yoo xam ne mooy loolu, musuma see am ak kenn paf.
Musuma si am kenn paf. Da ngay def dara sax ñu naan booy suba boo amoon, bu ma amoon programme suba suba suba, tey jii ci guddi gi dinañ waxtaanee style bi ma war a duggee wala nangam ak nangam. Xam nga, donte man maa ko sos ak booy sax, dañ ma ko gën a fo, dañ ma ko gën a bëgg ñoom. Ah, mais gars yi tamit, gars yi ñu ngi wax Lapaza boy bi dafa bëgg jigéen. Xam nga, affaire bi moo demee noonu, mais du question nekkuma ku nekk si bëri gel yooyu noonu. Non, non, man instant bi moom non, loolu foofu moom xam naa ne dama fi mën a xuus quoi. Nañ yem fu soom rek. Ça dépend daal, am na ñu la topp, am na ñoo topp, mais man moom xam naa ne topp ma kenn. Gars yi xam naa bëggante xol yay daje rek, gars yi bëgg, mais moom xam naa ne moom loolu lu ma leer ba leer. Lu ma am yéene daal, bu ma demee ba tollu niveau bi si kanam tuuti, loolu moom mën naa ko firndeel, mais pour le moment moom mënuma la polygamie wala monogamie. Su ma demee nag ba toll bu fa xam ne Yàlla bu xaw ma nag li Yàlla def, mën naa instant bi sama xel mën na nekk polygamie, ma dem ba loolu adduna bi changé, demeewul noonu, doo mën a téye ñaari jabar. Mais boo demee ba moment boo xam ne leer na ne yow mën nga téye, bu la neexee, man moom wax fa dëgg Yàlla polygamie laay signé kon. Mais pour le moment moom amaguma loo xam ne mën naa tànn polygamie ak monogamie. Mais jeunes yi xam nga rek dañoo xamul, daa am ñoo xam ne dañoo xamul, moo tax ñuy manifester wu yenn manifester wu, parce que ministre bi bu nee day andiwaat confinement bi, n'est-ce pas? Ah, daa am lu mu gis lu ko neexut. C'est parce que bu ñu respecté woon mesures yi, dinañ mën a xam nu ñuy continuer suñu instant bi, suñu dund bi. Parce que instant bi confinement bi boo gisee ba mu jeexee, gars yi solatuñu masque, sànni nañ masque yi, distance bi ñu doon wax sànni nañ ko. Même programme yi gars yi dañuy am ñuy def ay ñi di def xew, ñi di jege si di def loolu noonu, parce que c'est normal mu andiwaat li mu bëgg. Te man wax fa dëgg Yàlla du question dara mooy wax confinement bi buñ ko andiwaatee amul benn sens si corona bi. C'est parce que bu ñu andiwaatee couvre-feu bi tamit, buñ ko andiwaatee, corona bi ni mu doon doxee rek lay doxee, parce que di nga dégg feebar, di nga dégg nangam, parce que nit ñi buñ doxul seen soxla guddi gi, ñu ngi koy dox bëccëg gi. Ah, amul sens ba tey bu ko andiwaatee, même gars yi bu ñu respecté wul mesure bi, loolu moom xam naa ne moom du idée moom su fekkee confinement la. Waaw, maa ngi remercier ñëpp, di remercier ay boy Kader, ay Laay, ay Ibu, ay ñoom Idi Laay, boy Malibaas, boo limee da ngay juum, Mouhamed Baye am sama jarbaat bi, sama gaañ la. Xam nga lu ma bëgg moom sax dañuy toog ñu naan lan moo tax muy sonné son Lapaza boobu ba léegi, son ba mu génnee moom la def sonnerie. Billaahi wallaahi taala, di bëggee tamit sama rakk bi dama bëgg mama, di bëggee ay maam Koura, ñoom ñëpp, xale yi jigéen ñi ñoom ñëpp maa ngi bëggee. Su ma limee nag damay juum. Booy Malick, booy Obito, booy yëpp maa leen di bëggee. Xam nga ba si bàcc mu ndaw, gaa yëpp samay gaañ lañ. Man moom instant bi awma lu ma instant dama kontaan daal, xam nga di seet bi ñu ma seet si nii quoi. Mais maa ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp ak ñi fi toog ak sama ménageur Malick, maa ngi koy sant. Di bëggee sama yaay tamit. Sama yaay munoon na gën a difficile si man quoi, si sama musique, mais day laaj sama sound, am ana son bi, Lapaza jox leen ma son bi ma déglu wala clip bi ma xool. Munoon na gën a metti, munoon na bañ quoi. Sam papa sax mujj gi dama man bu may njëkk a def musique dama ko nëbb na ko damay def musique. Bu mu demee Mbàkke la benn boy ñëw ne ma ana sa son bi ma tegaloon. Sam papa naan ka kii dafa am son nangam ak nangam. Boobu ba léegi lañ koy négocier di ko maintien ba mujjee nangu daal. Affaire daal gëm-gëm la. Sa parent buñ la teree dara, buñ la teree dara nga bàyyi ko, daa fekk si benn côté bi bëggoo ko woon. Mais buñ lay gis nga si xuus di ko def mu doon lu loo xam ne lu la gënal la, bu yàggee mën nañ si ànd ak yow. Loolu daal xam naa ne loolu daal mooy sama moo. Gars yi ban son lañ bëgg? Kereer ban sound? Ah, gars yi bu ñuy wax bii génnagul, mais ñu laalal leen si clip bii di génn sound boobu.
Ñu ne ma ne dégg naa nga ne kaana nga rabaguma yaa ngi mbelelaan booy fi ne ñooma cokkataan nga ne dama dof di ma yóbbu faan nangu li nga yor jaay kolobaan tepp tepp moo gën yu ret nekk ci rukk ni kaña gu réer maa ngi resto di toj samay verre arme yëppay guerre du ma may xeer lu ma def ni nga may seer di teg lu neex di rab lu neex boo ko gisul da ngay xooli vaar li may def mooy sama yaakaar bu dee fii yow dangay xaar maa ngi soo yor nga di taat wow dina tar waaye dooma kar infidèle ku yor kat far rabaroon jigéen ma jëkkër ni nga da nga tàkk ma la sapeur Yàlla waxul kenn dara mais je suis là, je suis le vainqueur. Dama partant yaa ngi toog ban yow mi yaa ma gën a fan dama partant yaa ngi toog ban yow mi yaa ma gën a fan garab bu sutul mënoo ko may ker fii ñëpp a may xeex mais toujours c'est moi qui gère may romb nga may sànni xeer da ngay sóoru yegg teer jarul laajte kàllaa ma la borom bañ bu damm bi. Xam ne tamit gars yi di leen jox benn rendez-vous benn clip bi incha allah dina disponible lu yàggul dara bu soobee Yàlla round 1 bi dina leen dal quoi di nokk rappeur yëpp di bëggee ñëpp di bëggee waa MSG forever gars yi maa leen di bëgg up. What's up, man?